Seet si boppam, nit ki ngay seetal, da nga koy war a mën a seetal si xin mu nu jum.
Xin mu nujum.
Waaw, maanaam dafa am seetu ramdi.
Seetu?
Ramdi, ramdi.
Ram ni.
Maanaam seetu ramdi, soo ko déggee, seetu tomb. Mu wàccee si yonent Yàlla Idrissa. Mu nekk 16 buntu. Buntu mu ne ak noo koy duggee. Ku mën seetu ramdi dëgg, moom moo ngay wax bis bi nga gane si jamono. Wax nga sax bis bi ngay génn àdduna. Maanaam seetu ramdi par chiffre la.
Yow mi di nga def lool, di nga faral di def lool.
Waaw, damay seetee si ramdi, damay seetee si seetu.
Maanaam nga xam bés bi doomu aadama bi gane àdduna ak bés bi mu fiy jëm.
Si seetu ramdi.
Ci seetu ram.
Ku mën seetu ramdi si boppam.
Mës nga seetal nit, gis ko ci moom?
Seetal naa nit ci boppam. Wax ko tuuru ndeyam, wax ko tuuru baayam, te moom laaju
Te laajo.
May gis nit ki jaxratan di wax lu nekk si moom. Di seete si ramdi, di seete si moso bu xonk.
Mais du lépp du lépp nga koy gisal wax ko de xanaa.
seete si Waaw, nekkul nag lépp nañuy wax si nit ki. Am na yoo xam ne da nga koy gis bàyyi noonu. Doo mën a wax lépp. Bu dee wàllum seet moom ak listixaar, da ngay dégg sëriñ yi, ñenn ñi naan damay seetal nit ki, damay defal nit ki listixaar. Mais listixaar, bu dee sëriñ bu mën listixaar dëgg, benn guddi benn nit nga si mën a defal listixaar.
Sëriñ si encaissé gaa yi bari na de.
Mais da ngay gis sëriñ yoo xamante ni si boppam benn guddi dañ si bëgg a recevoir 100 personne. Listixaar du demee Mënta ne.
Loolu mënul nekk de ah.
Ñu may déglu, borom xam-xam yaa ngi may déglu, xam nañ bu baax fu may waxee.
Kon ñuy nax.
Listixaar da ngay tëdd wax ay alxuraan, jagañoo sa ndeyjoor, Yàlla won na mbirum nit ki ak yére yu weex yi ngay sol.
Ah, dafa am yére yoo war a sol booy li saxaar.
Yére yu weex ngay sol, naafile say naafile, ñaan suñu borom allahu rabbana, diw mii de jox ma xaalisam pour ma defal ko listixaar, maa ngi ñaan yow allahu rabbana nga won ma mbirum nit ki, nga tëdd.
Waaye fanaan na sa ponkal jeeg ni da nga.
Waaye soo jugee fanaanoo sa jigéen ne da ngaa defal nit ki listixaar, wala ku nga woo nga wax ko loo xamante ni am na sëriñ yoo xam dañuy jël ay audio sax di ko transféré ay nit. Audio yoo xam ne dañ kaa seetal nit ki pare di ko transféré ay nit.
Ah, mais am na Bu la neexee boo tëddee ba 3 heures du matin, boo yoree sab soxna, ah, boo tëddee ba 3 heures du matin, bu la neexee doo jóg listixaar, wala listixaar du demee noonu?
Man doxuma si Listixaar du demee noonu.
Ah, lu ma ci xam.
Yàlla boo bëggee mu feeñ sa jëmm, da nga koy woo si sa bopp. Mu woo bi nga koy woo mu dëggu si yow ba pare. Listixaar daal, képp ku ma fanaanoo boo wax nga say mbir, dinaa la wax loo xam ne luy tàkk datu du fay. Lu ma yàgg di wax makkan, yoruma yëfu gone. Moo tax pour may génn di wax sax rarement laa koy def.
Sëñ Fall docteur de, ku muy sa sëriñ?
Sëñ Fall docteur mooy sama sëriñ te doxuma si ay caaxaan. Ndeysaan.
Xamoo ni.
Gis nga jëmm ji ma jàkkaaroo nii.
Waaw.
Mbër mi ma jàkkaaroo.
Waaw.
Buy xule. Mbërum samp la.
Mbërum samp.
Nga baal ma nag. Mbërum samp la.
Mbërum samp mooy lan?
Mooy mbër mu ñu waajal.
Moo xam ne dañ kaa waajal.
Samp.
Samp la. Mën nañ daa samp 10 combats, 11 combats. Saa yoo bëggee di si am ndam.
Mais sëñ bi nag bul yàq, sëñ bi bul yàqal sama booy bi.
Waaw.
Loolu boo ko waxee booy dañuy daw. Xaaral ma ah.
Waaw.
Non, bul kii, bul yàqal booy bi.
Dañuy waxtaan.
Non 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 non. Xam naa li ma la wax, booy bi da booy bi bu ko yàqal sëñ bi.
Mais
Boo xoola adversaire bi.
Ndaanaan la de, ndaanaan la de, ndaanaan la.
Non,
Mais bàyyi wala muy dugg sax ci Sa Thiès ak Reug Reug.
Kii.
Li tax ma indi ko man
ay mbokkam waajal nañ ko bu yàgg tey soog a ñëw.
Li tax ma indi ko man maa ko xam booy bi.
Waaw, ndaanaan la.
Waaw.
Nga baag ma nag, waaye ndaanaan la. Dañ kaa waajal.
Li tax mu doy waar mooy kii. Moo yor Diop 2.
Mais yow it kenn gënu laa doon daanaan, xam naa la bu baax.
Moo yor Diop 2. Di ko ñaanal. Bagage yi Diop 2 yu ci bare bare moo ko yor. Ndax Diop 2 yaay ma ko ci indi, moo ak xam Diop 2 kii. Mu jël combat mag Tapha Mbeur. Coow li bari lool.
Waaw, combat boobu si boppam, combat jànk la. Diop 2 bu mu naagu, Tapha Mbeur bu mu naagu. Waaye nañu vigilance seen cumbukaay.
Waaw, mooy lan? Vigilance seen cumikaay.
Waaw, ndax tey jii maanaam booy wuti dara, saa su ne sa cumbukaay waru tax xajam. Bu dee da ngaa nekk mbër mu ñu waajal, sa cumbukaay warut a xajam, sa cumbukaay warut a bëri ñu ngay sotti.
Ak am solo.
Waaye Diop de combat bi dëgg la nag ñàkk na ko, waaye cumbukaayam dafa salte woon.
Loolu ñu ngi si préparé waat yeneen combat yoo xamante ni bu soobee Yàlla bu ñu ñëwaatee Diop 2 dinañ ko gisee neneen. Waaye daal na gën a wut doole, gën a yokk maasam. Moom Diop 2 si Boppam.
Voyagé na.
Voyagé na démb. Yaakaar naa làmb jooju moom tegee nañ ko côté.
Digganteem ak Tapha Mbeur.
Mook Tapha Mbeur. Waaye Diop 2 na gën a góorgóorlu. Xam ne am na combat Tapha Mbeur mbërëm tànd. Waaye daal bu dëkk bi nee selaw, yuuxu dina jub fuñ ko foogew. Combat boobu moom loolu laa si mën a wax. Man gëw ma daanu.
Daan nga gëm.
Ñaari foowu góor gëw ma nga dem wuti ji di da ngay daanu. Gëw ma ñàkk daan rek laa gëm.
Waaw. Mais sëriñ bi, sarax lan la ci ma gis sarax lan mooy sarax?
Comme combat bii ngeen ma laaj nii muy Sa Thiès ak Zarko.
Sa Thiès.
Combat boobu noonu bu ñu si àggee sarax moo leen di séparé ñoom ñaar ñëpp 50-50 la. Damaa gis ñaari mbër yoo xam dañoo dugg ba bokk kër gu ñu dugg, xam nga loolu. Ñoom ñaar dañoo bokk ñu leen di ñaanal.
Ay kër yu dugg ñu leen di ñaanal.
Waaye sarax moo leen di séparé. Làmb jooju. Ma gis si daan boo xamante ni daan bu ñàkk fayda buñ si àggee.
Ah.
Waaw, daan bu ñàkk fayda.
Sa Thiès Zarko laa wax ne sëñ bi.
Daan bu ñàkk fayda si am.
Ah, kon xool nga ko ba gis ko.
Mun na jeexee ay avertissement wala quatre appuis. Makan maay wax ak yow.
Sa Thiès Zarko nga ne mën na jeexe avertissement, mën na jeexe quatre appuis. Du samay wax nag, waxu sëñ bi la. May bëgg lépp leer.
Man maa nga wax loolu. Waaye ñaari mbër ñooñu dañoo bokk kër gu ñu dugg, waaye sarax moo leen di séparé.
Sarax.
Sa Thiès fu mu duggoon, Sa Thiès fu mu duggoon Zarko boobu ba tey génne gum ko fa.
Ca combat bu njëkk ba.
Te xam na saraxam. Waaye nag saa Zarko jamono jii mbëggantaan la.
Saa Touba ko yandi de Zarko.
Waaw, jamono jii mbëggantaan la. Noonu laa ko mun a waxee, waaye daal l'essentiel buñ si àggee yuuxu mun na jug ëllëg fuñ ko foogeewut, waaye dama see gis quatre appuis.
Quatre appuis.
Waaw.
Wala
Kuy def quatre appuis?
Waaw, loolu moom jéggal ma ko.
Sa Thiès say def wala Zarko?
En tout cas lu ñu foog ku ñu jox favori bi, ku ñu jël yëkkatal ko moom la, du demee noonu si moom. Waaw.
Mbaa du Zarko yi daan Sa Thiès?
Zarko dañ kaa samp jox ko dig ko, waaye Sa Thiès fu mu ko dugal boobu tey génn gum fa.
Sëñ bi.
Àdduna mu may déglu. May kilifa yow ay njaboot. Bëri ñu may ñaanal si mbër yi. Kon du ma waxee sama bakkan, lu ma gis laay wax.
Pokola Diène Kaïré.
Pokola Diène Kaïré. Diène Kaïré si boppam ndaanaan la si biir ndaanaan yi, waaye jekkut. Xëy na nag combat bu demee ba des dem ba si kanam a kanam, xëy na mun na gën a jekk, waaye nii jekkut. Waaw, foofu moom jarul ma si sori, loolu laa si mun a, waaye Diène Kaïré jekkoogum.
Dafa am benn mara boo xam te ni dañ ko invité fii Baye Balla mu toog. Muy Serigne Touba Xéewal. Ñu dugg détail ak moom ci Balla Gaye Siteu. Mun nañu Siteu dina daan Balla Gaye jël ba mu benn werante. Yow it ngay sëriñu ñaankat, sunu borom may la dogal la nga am xam-xam lool, bari na ci ay mbër yu bare bari dañ leen di ñaanal. Balla Gaye Siteu, su ma la ko doon laaj.
Loolu moom fii ma toog àdduna may déglu, damay wax ñëpp di dégg, daw ma si daayu ma si. Nga ne Balla Gaye ak Siteu si màggum Yàlla, bu dee Yàlla lu muy maye mi ngi koy maye ba tey, Balla Gaye mooy daan Siteu.
Ah.
Alors Ibra Diouf.
Ma ne Balla Gaye Siteu, sëñ bi dégguma de, Balla Gaye Siteu laa la wax.
Man maay wax ak yow, ma ne la.
Waaw.
Waxuma ko di ko gaaw pour bañ nit ñi dégg ko, waxuma ko ngir dama ne Balla Gaye ak Siteu buñ si àggee, Balla Gaye mooy daan Siteu. Man maa nga wax loolu.
Bàyyi réeroo, ñaari maara yi réeroo am na de.
Ku xam si wàllum xiin mun nu jum nu jum.
En tout cas wax ji wuute, wax ji wuute na de. Entre ñaari maara yi.
Ku xam wàllum xiin mun nu jum.
Ibra Diouf.
Xam wàllum xiin mun nu jum.
maa ngi lay dugal direct ci Bantamba TV, dégg nga.
Wala wàllum adapté tout rawaanu nit ki, di nga mën a xam fu may waxee. Siteu day jekk lool, waaye du mun a indi.
En tout cas mara bee day wax na lu rëy. Nee na nee na Siteu day daan waajo ba toog ci dënn bi.
Dégg dama ne Déedéet.
Yow nga ñëw ne Balla Gaye day daan. Sëñ bi, nga baal ma rek une minute rek ma jël Ibra Diouf, Mbewaan production. Mbewaan.
Baye Ballo, ah.
Ñu ngi lay nuyu, naka mu?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi en direct ci Bantamba TV. Dama invité Boy Jaxaaw, invité Anaconda, invité Boy Xulle. Boy Jaxaaw dane ma da nga bëggoon su combat am ak Ak kan? Moom moo lay wutal adversaire. Ibra Diouf, comme yaa ngi wutal Boy Jaxaaw adversaire, mais Gamou Gueye nee na pare na pour bëre ak kii, ak Boy Jaxaaw. Léegi loolu loo ci wax, Gamou Gueye?
Waaw, xanaa di siyaare waa Bantamba TV yëpp rek. Di siyaare ñi nga xam ne dalal nga leen, moo xam Boy Jaxaaw la, moo xam Anaconda la, ak yeneen mbër yi nga xam ne yëpp teew nañu fi. Boy Xulle. Ñu leen di siyaare bu baax a baax a baax. Ñoom ay grand champion lañu. Di féliciter équipe bu Mbewaan Production bu baax ci journée bi nga xam ne génn nañ ci démb. Mu nekk journée boo xam ne wax dëgg Yàlla dañ ci am réussite totale, ndax wax dëgg Yàlla néew na combat espoir bu mel noonu arène nationale démb. Loolu nag ñu ngi ciy féliciter suñu xarit, suñu wëllëre Abdoulaye Ndiaye, ñoom Djiby Ndiaye, suma nijaay Dieye Sène ak staff Mbewaan Production bi yépp rek. Wax dëgg Yàlla di am mbégte kontaane. Waa xam nga ñun nag làmb rek lañu fi nekkee. Te saa bu ñu génnee ci bés rek dañu dëgmalaat beneen bés bu àndee ak dogalu Yàlla. Ah, képp koo xam ne itam sa bëree ci suñu loxo la ko Yàlla jaarale itam, dañ ci def suñu kemtulaay kàttan bu ànd ak dogalu Yàlla. Ah, moom Boy Jaxaaw jot nañoo wax téléphone, jot nañoo envoyé te message. Am na lu ma wax, maa ngi ciy bàyyi xel, mais comme dama jóge ci journée instant bii, damay def stand by, def ndànk-ndànk rek, xool ba xam, ndax làmb itam kenn du ko sànjaafu, da ngay def ndànk rek, parce que ñun philosophie boobu la ñuy doxe quoi.
Amul benn problème.
Dañuy def ndànk rek, incha Allah, bu ànd ak dogalu Yàlla.
D'accord, jërëjëf Mbewaan, merci.
Jërëjëf, merci.
Jaajëf. Sëñ bi, waaw.
Balla Gaye si boppam moo gën a pare Siteu. Si wàllum gàllaaj, si wàllum lépp, maanaam Siteu.
Ñaan Siteu jekku nag, maaraa yi wax kon teguñu ko ci xam-xam.
Déedéet, du ma sikka xam-xamu kenn, mais dama ne Siteu day jekk lool, waaye du mun a indi luy daan mbër.
Maanaam dina jekk mais du andi luy daan.
Combat Siteu ak Balla Gaye bii, kurus moo si ëpp doole. Ak sarax. Man ci baatin bu set wicc, ku yow baatin bu set wicc mooy mun a xam lu ma wax. Siteu day jekk.
Sëñ bi, xam nga man nag.
Day jekk.
Xam nga man dafa am lu ma waxoon sëñ bi bi mu toogee fii. Ne Siteu day daan Balla Gaye ba toog ci dënn bi. Dama ne ko sëñ bi na ma ne ko ndax yaa ngi xalaat vaar? Xam nga booy léegi rek dañoo ñàkk taalibe.
Dëgg la.
Dañoo gaaw ci jël nit dugal ko ci vaar bi ne leen mi ngi nii. Teg Ñu wax moo waxoon lii.
Moo waxoon lii. Waaw, man nag man maa ne, man maa wax lii tey, maa ne la.
Ah.
Balla Gaye si boppam mooy daan Siteu.
Yéen a ngi dégg. Ah, du samay wax de, waxu Ñeme na fi mu jëm de.
Man maa ko wax.
Ah.
Ñu naan Siteu
Siteu indee gum jekkoo gum Balla Gaye fenn. Balla Gaye daal lenn laa gis si moom loo xam ne ëllëg mun na kaa sonal.
Mooy?
Muy ndigg buy metti ji. Loolu wax naa ko samay interview yu bëri ay yoonu yoon. Mais Balla Gaye, Siteu koy doo ba toog si daan ko ba toog si biir bi, non non. Loolu moom xëy na nag nit ku nekk ak sa tolluwaay fi ngay waxee. Siteu ñu koy ñaanal mën nañ ñaan. Mais duñ ko jox luy daan mbër.
Mais est-ce que du combat bi lu muy.
Rawaanu arène nationale bi si boppam.
Combat bi
Soo bëggee mu toog sa cumbukaay. Sa cumbukaay day tooy ak ndox. Nga jël xorom bu bëri def fa ak soow. Soow bi si boppam ku koy woyal day yow, loolu may naa ko mbëri. Soow bi ku koy woyal na nekk jigéen joo xam ne day laal xaar ko laal.
Day làkk.
Pël.
Pël.
Kon Soow mi naan ay Kaolack lay jógee yooyu daal mi ni soow moomu ki koy woyal.
Sa cumbukaay. De soow boobu moom code la rek. Waaw, code laa si def. Fu muy jógee moom du ma ko wax nit.
Soow moom.
Waaw, code nañ siy def.
Ñu naan mboosee koy joxe ak nangam ak nangam ah.
Mais Siteu.
Ah, soo mi jóg doo di tuuro moom moo koy jox.
Ah, loolu laa yaakaar de, ndax mi ngi wax ci soow, secret soow moo tax.
Nañ bàyyi noonu rek. Nañ bàyyi foofu moom, nañ bàyyi noonu. Loolu moom dama kaa ñaan, nañ bàyyi noonu. Waaye daal Siteu ñu ko yor nañ ko wax carrément ni ko revue de presse am bi na ko teg biir jàmm gën.
Open press bi.
Te mu gën a vigilant si buntu këram. Waaye daal Balla Gaye jekku na démb, tey soog a ñëw. Xanaa beneen combat.
Combat boobu mën naa gaaw.
Combat bi si boppam du gaaw nag.
Combat Balla Gaye Siteu du gaaw.
Ndax waaj bi mooy yàgg. Ñaari mbër yi seen waaj mooy yàgg. Moo tax combat bi du gaaw. Kenn ku si ne luñ lay digga dañ naan ndax xaar ko nga xaar réewtoo ñu àtte woote waat. Combat boobu dama see gis ba gis fi ku mel ne comme genre VAR teg VAR maa ngi wax de. Dama see gis VAR dem xooli VAR ñëwaat. Waaye daal bu dëkk bi nee seraw gis naa man ci boppam ñu yëkkati Loxo Balla Gaye. Loolu moom, loolu laa si mun a wax.
Alors dinaa la wax.
Waaw, loolu laa si mun a wax.
Loolu nga ci mën a wax. Dinañ ñëwaat léegi ci sëriñ bi. Jërëjëf. Anaconda, ñu dem seetaani combat Anaconda ak Moussa. Combat Anaconda ak Mambala top 5 nga may tegal fii ci écran bi, ak combat Boy Jaxaaw ak Baye Mandione Junior. Boy Xule aussi, boo mu mënee indi benn combat am